Mooy audition wala confrontation Ousmane Sonko Adji Sarr. Dossier bi pareeguñ ci ba tey. Événement yi mi ngi précipité wu dernièrement. Déjà fi ñu ci toll nii, ndax jàpp ngeen ne ci seen avantage la nekk ak li ñu ci amagum comme information?
Yaakaaroon naa ne dossier boobu jeex na, duñ ci wax. Pour man dañ.
Dafa bokk ci 2022, dafa bokk ci 2022. Rapidement rek, après ñu avancé.
Waaw, seen dossier bi ñoom, parce que ñun nekkatul suñu dossier.
Dossier ñan?
Ah waaw, xanaa nijaay ak bàjjani Adji Sarr yi ko doon jàppale. Parce que seen dossier la, ndax dossier boo xam ne te yiñ ci xam yëpp wax ci dossier bi, dalee ko ca Aïssata Ba koma deuxième masseuse bi, dalee ko ca Ndeye Khady Ndiaye borom salon bi, dalee ko ci borom këram madame Tall bi nekkoon ancienne patronam, nu ñu koy waxee ci Sidi Ahmed Mbaye.
salon bi, Borom oto bi.
Borom oto bi, MC Niass borom audio yi, docteur Gaye.
Gynécologue bi.
Ñëpp dañu disculper Sonko, te dafa wone ne mbirum mi ab complot la. C'est-à-dire que loolu déjà rek dafa leer, dafa doy pour clore le dossier, ubbi beneen dossier.
Mais wóoru leen justice su Sénégal.
Non, xaaral rek, damay wax justice moom ci témoin yi, sinon duñ leen woon déglu. Soo ñëwee ci leneen muy document yi, certificat bi médical bi dafa disculper Sonko. Rapport enquête interne bi ñuy coow, pareil, dafa confirmer la thèse du complot. Audio yi moom la Yàlla xam doy na, man bëgguma ci sax sori.
Audio yi nag dinañ ci wax tuuti rek.
Li am solo mooy lépp dafa wone que ni ab complot bu doy waar ngir topp nit ne dinaa ko rey par la force, du bokk ci élection. Fu ne nga jaar ko, mënoo ko réussir. Ginnaaw bi nga toppee di dàq ko, di lëj mbët jaar jaara, mënoo gis benn fukki dërëm boo ko toppee, nga jiiñ ko salafiste, jiiñ ko wahhabite. Te li ci garaaw mooy chaque fois ñoo koy jiiñ dara, xëy setalaat ko. Jiiñ ko jiiñ ko rebelle.
Mais bii moom bu La preuve, yàgg na trop.
Bu mujj bi nag ñu ñëw jiiñ ko viol. Un père de famille am ay soxnaam ak i doomam, am yaay, am ay àndandoo ci wàllu politique, ay xarit bi, am mbooloo ko topp ngir xeex opposant. Tax na nga ne dama koy defal plan DSK. Saa yu ñu xëyee suba ba ngoon, takk seeni rajo ak seeni télé di yekk ci deru doomu aadama bi lu kenn xamul. Dañu dem ba da ngay gis ay mag jëmm, ay père de famille toog ci télé bi di utiliser ay termes ci intimité wu nit, ci sexualité, fàtte ne seeni doom ñi ngi toog di seetaan. Dem ba Sénégal kenn xàmmee. Man lu ma ci bokk, ñun duñ ci bokk. Lu ñu def balaa suba Yàlla weer leen, leeralaat mbir yi. Donc li tax ma naan dossier bi seen dossier la. Gis nga fa mu mujjee. Man yéenewu ma ko kenn, mais gis nga cool yi fa mu mujjee. Encore une fois, li am solo ba am solo mooy ñun moom xawma kan, mais xawma ci li ko président Ousmane Sonko waxoon. Léegi moom sénégalais yi ñoo yor sax mbir mi. Xawma ci ban dossier la ñuy gàkkalee casier judiciaire président Ousmane Sonko. Mais du ci dossier bi. Léegi nag 14 jeunes sénégalais.
Avant loolu, boo ma ko permettre, avant loolu.
Xaaral rek, foofu dafa am solo.
Non, dinañ ci ñëw juste après parenthèse bi rek. Audio yi, waxuma liñ ci wax, mais ni ngeen ko amee.
Ñun ñoo ko am.
Maanaam wax parce que ñoo koy partagé depuis un certain temps.
Astaghfirullah, audio yi MC Niass a ko am de.
Waaw, mais MC Niass bi mu.
Ban waa Pastef ñoo ko partagé?
Non, El Malick, El Malick, El Malick, El Malick, yaa ngi ci réseaux sociaux yi, maa ngi ci réseaux sociaux yi. Chaque jour ñu gis gars yi partagé ko.
Ñëppay partagé, ñëppay partagé.
Mais li ma bëgg wax rek D'accord.
Mais Pour lan nga ni? Non, defal ndànk rek, dafa am solo. Ni ngeen ko amee nga wax. Audio yi MC Niass a ko yore, dem yóbbul ko juge ba. Fan la génn?
Léegi man li ma bëgg wax mooy, MC Niass moom ci audio yi bi ñu ko dégloo.
Léegi nag, Non, defal ndànk rek.
Mu ngi wane ne mooy sëriñu soxna si. Maanaam di ko enregistré.
Bëgguma perte temps
Non, dafa important en fait. Maanaam nit koo xam ne da nga ko wóolu ba dénk ko sa bopp, mu enregistré la, génnee ko, kooku tamit, est-ce que c'est quelqu'un qui est digne de confiance?
Léegi damay laaj, entre loolu mu def ak ñu jëloon un innocent dugal ko ci kaso bi, wala ñu koy jéem a dugal ci kaso bi, réew mi tàkkaat, la moo gën?
Benn baaxu ci.
La moo gën? Xam naa bu baax li ngay wax.
Benn baaxu ci.
Déedéet, dama ne yow da nga préféré woon MC Niass bi nga xam ne demoon na ba gis ne bii mbir yii li ko ndaw si di wax, di ko woo, di ko wax, ay caaxaan kese la. Ndekete ci ay caaxaan la 14 nit dee, plus de 500 personnes jële ci ay gaañu gaañu, ay milliers de personnes seen business yàqu ci. Déglu naa bu yàggul dara koo xam ne dafa woote ci benn émission, dinaa ko tudd, Seneweb. Yaa Moussa la woo, naan ko man fu ñu daan wonee Ousmane Sonko wala ñu tudd ko dama koy saaga, parce que ci émeute mars yi ci la business am yàqoo, valeur 3 millions. Ci ku doon jaay ay téléphone ak yooyu boutique am. Mais nee na bi mu dégloo audio yi ak li jot a xew yépp, dafa doon jéggalu Ousmane Sonko en direct ci émission bi bay jooy, xam ne ndekete Ousmane Sonko victime la comme moom. Léegi ñi def loolu yépp, am koo xamante ne nii gis na bunt pour leeral yëf yi, man day gëm naa ne bu ko ci Yàlla defalul ay tuyaaba du ko ci duma.
Chrétiens yi de, chrétiens yi damay gis ku ñëw def ci ñoom confession la, xaw ma nu ñu ko tuddee, la nga fa wax ak lu mu garaaw garaaw fa lay yem, seen diggante lay yem.
Non, Déggoo li ma la wax, dama ne kii la mu def la waroon a def mooy dem ca juge ba jox ko ko. Kenn gisul MC Niass toog ci télé bi teg ay audio.
Ñu jàll ci 14 morts yi, lu la ñor la, li nga ci bëgg, li ci Sénégal bëgg mooy yëf yi leer, le dossier traite.
Oui, parce que dossier bi moom leer na, parce que bu ñu defee non-lieu bi, après nag léegi dañuy wëlbatiku nag ci dossier complot bi pour trouver les fautifs, les responsables, justice teg seen kaw li mu war a teg seen kaw. Je sais pas ndax gis nga rapport bu États-Unis ci enquête bi ñu def ci si dafa que presque plus de 80% sont tués par balle. Donc en réalité, aujourd'hui, pour un sordide, pour faagaagal benn adversaire boo xam ne xamoon noo koy yóbbee réew mi ci situation boo xam conséquences yi